Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Comme ni ngeen ko xamee woon rek, saison bi tëj na, mais dañuy continuer di def ay interview. Tey nag ñu toog ak Ngagne Diagne, suñu papa, yàgg ci làmb ji, xam ci lu bëree bëree bëri, am ci xam-xam. Ñu yàgg koo topp nag depuis RFM ba Yàlla dogal tey ñu fekk ko fii di i rajo, mu war fee def première émission am. Tey ñu fekk ko fi tey, def ak moom interview, waxtaan ak moom. Nag dama ko doon dégg muy wax génération 97, génération 2002, génération 2005. Yooyu génération yëpp bëgg naa si waxtaan ak moom ci luttetv.com. Mais balaa dara dama koy bàyyi mu nuyoo ak ñu koy suivre. Père, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf waa Lutte TV, Lamine particulièrement maa ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien yi, caméraman et tout. Jox ma occasion bi mooy tey yow laa njëkk a waxtaanal ci suma première émission ci i rajo. Nga xam ne maa ngi koy waaj nii nga ñëw, mën naa ne yaa ma dalal parce que tey mooy première émission bi fii ci i rajo. Ñu koy door 16h20 ba 19h, ba 19h, muy lu yaatu.
Am na solo.
Waaw.
Ñaata yoon ngay ñëw ci semaine bi?
Lundi bi dinaa ko am 16h20 ba 17h20. Round-up la, sport bi lépp ci am. Dina am football, dina am lépp, karaté tépp, mais lamb daf ci am pàcc. Soo demee ba vendredi aussi, mu tiim semaine bi ci programme yi boobu, mën nga cee dugal programme bi de 17h20 à 18h20. Nga mën cee wax programme week-end bi. Boo dellu siwaatee nag ba week-end bi jàll, samedi bi nag mooy yaatal bi. Léegi nag dina la permettre saa yu week-end bi jeexee, samedi ak dimanche, làmb yooyu su amee enjeu yi ci ne. Bu Waaw, bu lëndee nga def ko émission bi ñuy wax coow li.
Lamb yu mag.
Coow li ngay dugalaat foofu. Comme ça ubbi antenne bi, gars yi participer ba da ci am solo. Bu vendredi nag nga ñëwaat ci programme yi. Noonu laa ko bëgg a jàppee. Bu samedi nag ñu yaatal ko. Animation ak tamit pàcc yi nga xam ne ay rubrique yoo xam ne dama ko def ci biir. Waaw.
Am na solo. Est-ce que mën naa xam kañ nga commencé suivre làmb?
Man, dama judd fekk sama biir kër, chez moi. Man bi may am 10 ans maa ngi gis ay mbër. Peut-être doo leen ràññee korop, mais da ngay xam ne ñii dañuy bëre. Parce que suma kër salu haltérophile la woon. Man dama juddu fekk suma ay nijaay, suma ay pap nekk ci làmb ji. El Hadj Bassirou Diagne, grand sëriñ mi nga xam ne làmb yi mu daan tëgg kenn mësu ko fee tëgg ba léegi. Mbaye Guèye Robert, Double Less Robert, Mbaye Guèye jël ñaari séeréer yi mënoon ci jamono nga boole leen, Robert Moussa Diame, kenn mësu koo def. Tey jii mënoo boole ñaari xale yi séeréer yoo xam ne ñoo di ci kaw.
Dëgg la.
Def na ko fi. Lu ne indi na ko ci làmb, lu ne def na ko ci làmb. Mbër tuddee na ko doom, jël na caabi kër jox mbër, jàppale mbër. Doom ji ko Robert tuddee, tey am na presque 40 ans. Yooyu yëpp ak teraanga yoo xam ne defante na ko mbër. Yëkki na sax billet màkk may mbër.
Dëgg la.
Loolu yëpp jaar na ci. Suma papa topp ci moom, ñuy ànd ci làmb ba suma papa ubbi benn salle de musculation. Suma papa moo njëkk salle de musculation. Boobu salle de musculation amul bu traditionnel boo xam ne du machine yi. Mbaye Guèye jaar na sunu kër, Double Less jaar na sunu kër, Alaaji Maam góor gi ba ci ñoom Birahim Ndiaye.
Walla
Birahim Ndiaye xamee wu ma ko ci làmb, sunu kër laa ko xamee.
Medina wala Fass?
Medina. Man Medina laa dëkk. Maa ngi dëkk ci avenue Blaise Diagne bi. Maa ngi dëkk quartier bu ñuy wax Jekko. Double Less bi ñu koy jàngal large, demi large, maa ngi taxaw tegal ko poids nii, demi large ak large, di pour travailler ay biceps. Côté boobu laa gën a ay ka làmb.
Kon combat Double Less am na yu bari yoo seetaan wala?
Waaw, Double Less amul benn combat boo xam ne dafa wump.
Verdict bi ñu xaar digganteem ak Mbaye Guèye, nu mu demee?
Verdict bi mooy revanche bi. Parce que dañu njëkk a bëri, Double Less daan ko. Double Less ak Mbaye Guèye histoire la. Double Less kër ñoom Mbaye Guèye la dëkkoon. Di yeewoo ca kër ga, di ànd ak ndongo rakku Mbaye Guèye. Double Less, Mbaye Guèye ko jëlee Serekunda. Moo ko fekk Serekunda. Ne ko boo bëggee xaalis da ngay ñëw Sénégal nga bëri si. Bi mu ñëwee kër ñoom Mbaye Guèye la dëkk.
Ci biir kër gi.
Ci biir kër gi di ànd ak ndongo rakku Mbaye Guèye. Nekk fa, nekk fa, nekk fa ba bés mu xëy ne Mbaye Guèye damay nuyu sam benn nijaay. Ndekete booba, boo jógee Fass dem rue 41, am na góor gu ñu daan wax Doudou Diagne kippi koko. Ndekete ñoo ko woo ne ko fii tànk yaa ngi fi ne, doo fël la, da ngay ñëw ñu téye la, nga ñëw songi ñoom Mbaye Guèye.
Dëgg la.
Ci Mbaye Guèye sax dina koy nettali, nee na yaayam ne ko: "Ah, kii war nar naa am." Évidemment, c'était ça. Entre Fass ak rue 41, benn tali moo dox seen diggante. Double Less ak Mbaye Guèye, bu ñu daan bëre foofu, tension la. Fii équipe bu ñuy wax Njàccaar nekk fa la Double Less njëkk daan ngemboo ak ñoom góor gi du jaañ bu trois ko ci ñu njëkk a bëre, Double Less daan ko. Waaye revanche bi, diggante revanche bi moo metti woon. Man ñëw naa Iba Mar, gis Mbaye Guèye ñëw Iba Mar, fekk Double Less ca kaw. Mu jaar ca gannaaw, dëkk ko ci tribune bi, xeex ak moom. Ñoom mbiita àtte, ñu xeex, ñu tasaaroo foofu. Après mooy revanche bi nag, mooy verdict boobu ñuy wax ba léegi. Parce que Double Less daanu nag daanuwul. En tout cas bi ko Mbay wéyalee, ànd nañu dem, Mbay rocceeku dem ñibbi.
Kon joxe wuñ verdict ba.
Ba léegi El Hadj Mansour ci la ñu toog, ñu ne ko: "El Hadj Mansour, lu xew, lu indi verdict bi?" Mooy à l'antenne. El Hadj Malick, lu xew? Mu ne verdict bi la ñuy xaar ba tey. Booba reporter du joxe verdict, c'est l'arbitre ngay xool mu yëkki loxo, te c'est ce qui est normal jusqu'à présent. Ci reportage, sa bët dafa war a nekk ci arbitrage bi. Waaye di joxe verdict boo xam ne bii yow santuñu la ko, c'est pas bon.
Du sa rôle.
Bàyyil ba arbitre bi yëkki loxo wala mu yëkki loxoom nga joxe verdict. Ba El Hadj Mansour nag, ci yaram, ci tegginam, ak xam ne bu waxee mën na indi coow, ak sagoom, mu ne verdict bi la ñuy xaar ba tey. Boubacar Fall, le président des arbitres ca jamono jooju, moo ko doon arbitré. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Waaw.
Wax nga fi tamit bëre Double Less. Moo am ay doom ñuy bëre. Soo may boolee bëre Double Less ak bëre Balla Gaye, ñoom ñaar kan moo dàq bëre?
Balla Gaye moo ëpp manière ci bëre. Waaye papa ma ko doon gënoon garanti.
Gën a wóor.
Moo gënoon wóor. Ndax da lay imposer li mu yor, imposer li mu bëgg a def. Double Less, bu la masantee, bu la tafee, bu la tuuree nga dem. Te it loxo ba xoroon na. Mbër yi mu fi dóor ñu daanu bari na, Papa Kan ak ñeneen door na fi booy remorque ko mu daanu. Double Less loxo bi dafa amoon frappe, te Balla Gaye loxo bi amul frappe. Am na mépp mais amul frappe. Mais Balla Gaye ëpp manière u bëre que papam. Waaw.
Mbaye Guèye tamit dégg naa ñu naan dafa amoon cote de popularité ba ñu ngi koy méngale ak Modou Lo. Jamono ak jamono Modou Lo.
Mbay dafa siiwoon lool, ñeme lool, am fit lool. Doonul jàmbaar te tolluwul ni mbër yi. Nii Modou Lo toll ak mbër yi, noonu la toll. Dama lay jox exemple. Bombardier Modou Lo mooy Mbaye Guèye Moussa Diamé, mais Mbaye Guèye daanoon. Te Moussa Diamé moo ëppoon Bombardier, il faisait 140 kilos. Mbaye Guèye dafa amoon fit ba pare siiw, ba pare doonoon leader. Moom leadership la woon. Gisoon ko nii rek sax plaisir la. Mbaye Guèye ngi fii, balaa ngay toog 5 minutes mbooloo mi wër ko. Mais dafa xamoon ni muy garder oraam. Malheureusement que bu doon jamono ji tey, c'est un multimilliardaire. Mbaye Guèye moo njëkk a indi blouson ci làmb, sol ko. Écurie bu am récépissé. Fass. Mbaye Guèye, il était administratif ba pare, dafa mënoon gérer carrière am ba pare, amoon chance ñu encadré ko.
Dafa amoon kilifa daal.
Ah si, dafa amoon ay sunu ay grand, ñoom Pape Dieng Blaki, Pape Dieng bu Sud FM, grand yooyu nga xam ne teel nañu dem France, teel nañu ñëw, xam nañu nu ñuy gérer vedette ak ñu mel noonu. Amoon ay ménagers yu mel nii ay Sesman, fekk wu leen ay grand yu audace. Ay Ndioba Diaw, ñoom ñëpp, Habib Gueye, ñoo encadré woon Mbaye Guèye. Ay ñoo xam ne ci Ndakaaru, c'était des gens yoo xam ne ay Jacques Sow, des karatékas, des judokas. Yooyu yëpp dañu nekk autour de Mbaye Guèye, daan ko jàppale. Loolu tax Mbaye Guèye, attention, boo ko gisaatee léegi da ngay xam ne àdduna du dara.
Déedéet.
Waaw, du dara par rapport ak xale yi léegi. Moo gënoon siiw Modou Lo. Mbaye Guèye moo gënoon siiw Modou Lo.
Dëgg la.
Waaw.
Tafa Gueye kañ la fël?
Tafa Gueye mi ngi fëla bi Mbaye Guèye jubilé, après dellu si. Bi mu dellusee ne jubilé woon na, mais day dellu si. La man nangul ko tellement que dafa bëri woon supporter, mais boobu nekk doole ja jeex na. Mu dem jëli Ali, Mohamed Ali. Parce que boobu xool na Mohamed Ali, étudié na ko. Mohamed Ali luur la. Mu xam ne bu bëreek moom nii mën na ko daan. Action ba def na ko, mais mënu ko woon enchaîner ndax doole. Keroog bi mu daanoo nag, bi mu ñibbee na ne Moustapha Guèye mii bu nekkul mbër, kenn dootul doon mbër sunu askan. Fekk avant loolu Moustapha Guèye nekk na ci mbappat yi di bëre. Moustapha Guèye mbappatu Yaraax ak incident am ak Balla Beye numéro 1 mi ngi commencé ci mbappatu Yaraax. Moustapha Guèye boobu mi ngi topp ñoom Birahim, nekk seen biir ak ñoom Mbiita.
Mbaye Guèye dafa amoon ay lieutenant yu doy waar bu ñu daan wax Mbiita Ndiaye ak Birahim Ndiaye, ay Mbaye Cissé, ay Papa Kan Ndoob. Amoon na Papa Kan Caaroy, am Papa Kan Ndoob. Ñoom ñëpp dañ fi nekkoon. Looloo taxoon bon, xam nga ci jamono ñoom Mbaye Guèye, Mbaye Guèye dafa amoon lieutenant yu dëgër. Moo taxoon Fass. Looloo tax Moustapha Guèye màgge ci seen toxo nag mën bari bëre. Bari bëri, waaw. Foofu la fële, mi ngi fële ci combat mag, premier combat mag kii lañ ko njëkk a jox, séeréer bi moom lañ ko njëkk a jox, du jom du jom. La njëkk a bëre, waaw. Deuxième combat la commencé rek déclenché. Waaw.
Moom ak Mbaye Guèye seen bëre, ku dàq bëre?
Mbaye Guèye moom, Moustapha ëpp bëre, mais Mbaye Guèye ëpp fit. Mbaye Guèye ëpp fit, gënoon audace Moustapha Guèye. Mais Moustapha moo ëpp bëre parce que Moustapha, li ma la wax la, dafa màggee ci biir ay bërekat, day jël ci kii, jël ci kii, jël ci kii. Moustapha Guèye dafa am bëre joolaa. Parce que da daan dem làmbi joolaa, mook Jules Baldé bëri nañ làmbi joolaa. Ba tey bëri nañ làmbi joolaa, waaw.
Ni ngay waxee ni nag, dafa mel ni làmbu démb moo dàq làmbu tey.
Fuuf, parce que ay bërekat a amoon, léegi ay businessman ñoo am. Waaw.
Business.
Waaw, business, waaw.
Ay business.